Ku dul ka bind aras, xam naa ni fajti ma lëf. Ku man di ànd ak man it day mujj teg ma fële. Samay moroom a ngi nii tey jii di jekki fi man, te roogi buy rot ñu dal may wéer kay gasali. Samay moroom a ngi nii tey jii di jekki fi man, te roogi buy rot ñu dal may wéer kay gasali. Noo ngi di waxtaan kay tàppante pas akare, te roogi buy rot ñu jóg jébbal ma Yàlla ma le.
Auzubillahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nii mbokk julli di leen siyaar, gën nga siyaar, di leen baalu àq baax. Ndongo li Sëriñ Mbacke Cissé, jëwriñu commission sociale bu comité wilaya bu Touba. Bu gis-gis bi sant suñu borom baax a baax, mel ni day loo xam si ne nit ku nekk war na la tax ñuy at mu jot ñu fàttali ko suñu mbokk yi nga xam si ñoo nekk barsàq, mboolem jullit ñëpp, ka ci njëkk a faatu ba ki ci mujj faatu, ñu leen taxaw ci waxtu wu nekk di leen dolli ay ñaan ngir suñu borom dool leen yërmande ak i leer. Loolee nag moo dem ba waral lii tey jii tax ci bis bi nii taxawoo way dawlu yi, ñu ko taxaw way dund yi, di organiser ab don de sang ci waxtu wu nekk saa buñ ko amalee, ngir fàttali nit ñi nga xam ne si ñu ngi ci lali hôpital yi te suñu borom def ak manque deret nekk si ñoom. Ñu xam ne loolu kenn ku nekk sa mbokkum jullit rek moo la ko mën a dimbalee. Ñu taxaw ci nag di ko def ci waxtu nekk ngir xam ne ak jaamu Yàlla gu kawe ñu say dàkk ngërëm suñu borom, di ko ànd ak mboolem kuréel yi nga xam si ne ñu ngi ci dëkk bi di dox ci lépp lu wàllu googu, mel ni association yi nga xam si ne ñoo yor wàllum maye deret, def benn groupe WhatsApp àndandoo ngir taxawu don de sang ci dëgg tamit nekk yëpp. Ñoom ñu ngi fi ànd ak ñoom ak yeneen kuréel yi nga xam ne kuréel daayira yoo xam si ne ñoo bokk lu ñuy dund ak suñ yeneen section yi nga xam si ne ci fédération bi lañu ajo, ànd ak ñun bis bi ñun ñëpp ngir xam ni lii kat mel ni mbir la moo xam si ne askan wi yittewoo nañ ko te saafara si lii rek la tax waxtu wu nekk ñu siy jéem a dox, at mu nekk ñu jéem koo organiser ci bis bi nga xam si ne moom la ñu amal di bisub ñaanal jullit ñi. Su ko defee ñu daal cee fàttali ko ñi nga xam si ne ñu ngi ci lal hôpital te suñu borom def wàllu wér-gu-yaram googu ñu manqué ci deret te mën leen ci sowe ci loolu, te wér ni te wóor ñu suñ leen ci sowe jaami Yàlla goo xam si ne amat nañ ko seenu dund suñu wàllan ca. Loolu tax ñu dàkk suñ bëgg googu ngir am ca ngërëmu suñu borom, ñaan si daraja Cheikh Khadim suñu borom may si am ko lu kawe suñu jot. Suñu borom bu baax ci diggante boobu nga xam si ne mooy diggante hôpitalu Mawla Fawla Seyni bi ñu koy àndal ak wilaya gi koy organisé, ndax ndimbal am na si bu baax a baax. Ndimbal li mooy ñoom seen bopp dem nañ ba jox wàccuwaay wilaya boo xam si ne seeni nit taxawu leen fa dana leen yomb lool. Saa bu ñu amee seen malade taxawu fa dana ko yomb lool ngir wàccuwaay bu ñu fa am, ndax lii ñu bëgg te ñoom wilaya may leen ko ci seen biir, tax waxtu nekk ñu leen yombal si biir. Waaye tax na tamit ñu gën a jaajuwaat ci li ñuy def, ndax waxtu nekk ña ngi fay mën a sowe nit koo xam ni sax xamuñ ko, ndax day ñëw rek ñu xam ne kii kat manqué deret, groupe bi mu bokk jàpp nañ buñ contacté waa wilaya am na seen biir, ñu contact wilaya ñu mën koo génne seen biir, nit mën a dem may ko deret. Loolu chaque jour mi répété wu ba tax na loolu ñoom nekk na si loo xam si ne ci ñoom gën naa tax ñu jox wilaya wàccuwaay. Di nit ñoo xam ne ñu neex a àndal lañ, ñu neex a àndal lañ, ndax lii saa bu ñu ko waxee rek dañ ci sawar lool. Benn ci bis bi nga xam si rek moom lañ ko amale di la 31 bi, ku ne xam ne ci wàllu administratif feet la si ñoom, waaye teewu dañoo fàtte loolu ñu ñëw ànd ko ak ñun ngir xam ne li ñu am fii kat jafe na feneen fi ko mën a amee, te kuréel gi li ñuy dox tamit lu leen ñor la, lu ñu jox yitte la. Maanaam tax na relation ba doon na relation bu dëgër boo xam si ne ñëpp ci far am intérêt muy ñaari kuréel yi. Su dee ci hôpital am nañ intérêt ndax liñ bëggoon mbooloo maa ngi leen ko jox, waaye mbooloo mi tamit hôpital jàppale na leen ndax dem na ba seeni nit ñu ngi jàppandal bu baax ci waxtu wa. Kon li nga xam ne si ne mooy dëgg-dëgg liggéey bi rek ngir daal mooy jublu gi mooy sàkku ci ngërëmul Yàlla, taxaw sunu mbokk jullit, ndax kuréel gi day kuréel goo xam te ne ñu ngi leen liggéeyloo ci jullit ñi. Kon faaw dañuy jéem a taxaw jullit fi ñu toll di gën a yaatal seen liggéey ci waxtu wu nekk. Di sant suñu borom baax nag, ndax ndam nañ ci am chaque at mu jot dañuy gis mu gën di kawe. Loolu dañ koy sante suñu borom baax, di ñaan yeneen kuréel yi ñu ko bokk àndal yëpp Yàlla suñu borom yi doolu leen fay te ñu yàgg koo ànd si dara Cheikh Khadim. Lépp loo xam ne jëlee nañ ko ci ay xéewal suñu borom boole ko ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.